Yéen ñi ànd ak MMD Média, gis ngeen benn vidéo bu ma defoon ci un certain Abdou Bakhoum, doon benn transporteur bu dafa singale suñu diiwaan pour di fa exploiter ay carrière, te ma riposté ndax anam gi muy doxale, non seulement yàq tool yi, exploitation bi jige dëkk bi ba àndatul ak kaaraange, ñàkk respecté benn norme. Et damay continuer ci sama ay recherche, te ba 10 vidéo dinaa man di def ay révélation ngir waa ji daf ñu war a bàyyi ak suñu ay suuf. Ndeysaan, bi mu seetaanee sama première vidéo, nee na pourquoi may wax ci moom lu ma xamul, pourquoi ma mel ni ku koy qualifié te xawma ko. Monsieur Bakhoum, musuma la qualifié, mais bu la neexee nga ni xawma la, loolu xel moom la nga nangu, mais xëy na yow xam nga ma, ndax ma nëbbuwuma, te it nag nëbbuwuma ci suñu diiwaan, te nëbbuwuma fi ma dëkk, te nëbbuwuma toujours di manifester ni ci kaw gi laa bokk. Dinaa sëgg lu bëri ci ñoom, mais ba mu des ku leen di jaay doole, kuy ñëw di leen féewale, kuy ñëw di leen noggatu. Nga dugg ci benn famille, kii wax lii, kii wax lee, dëkk bu tuuti ñu bokk benn maam, nga dugg fa tey ñu féewaloo. Xawma la, d'accord, waaye bul fàtte ni 1997 Mbuur la ma fekk. Xawma la, mais daanaa toog ak yow tàkkusaan ci rond-point ONCAD ak ndam si Yàlla sa sekk, yal na ko Yàlla yërëm, muy sama mag di sama xarit, ñuy naanandoo ka fi ngeen di xaar seeni oto. Jamono jooju du ma tudd sax sa jarbaat bi ma doon àndal, mais dinaa tudd kenn ku ko jige lool, muy ki yoroon oto sekk mi nga doon àndal guddeeg bëccëg, tudd dafa Tafa Jomay Fay. Xawma la, d'accord. Abdou Bakhoum moo neex, nee na xawma ko. Xawma la, d'accord, mais xëy na romb naa la ay 4 heures du matin, ay 5 heures du matin, nga taxaw ci sa mbandum carburant bi nekk ci Kër Moussa Anne, nga xam ni yow en tant que transporteur yaay solal sa ay auto carburant ak sa ay machine ngir mën koo contrôler, ba noppi sol sa dàll jiitu ñu topp la, nga taxaw ci buntu carrière bi di dagg ay ticket. Xawma la, mais quand même loolu mun naa ko témoin. Xëy na yow xamoo ma ndax foogoo woon ni man maa ngi lay gis, mais li ma gis mooy te xam ko ci yow, jàppal ñaar, toogoon na ak yow ci rond-point bu ONCAD di naan café ay 2000, 2001, 2002. Donc xawma la, mais fréquenté naa la, taxaw naa di la xool te yow xamoo ma, ngay solal sa ay auto carburant jiitu ci dépôt bi, ci carrière bi ngay gas di ay toolu maamu jàmbur, ngay dagg ay ticket parce que nee nga dañ la ko jaay. Xawma la, d'accord, xawma la, waaye fekke naa bi ngay wax Kër Moussa Anne naan leen maa leen tabaxal jàkka ji, wala nga ut ku wax ku la waxal ni yaa tabax jàkka ji, te xale yépp yuuxoondoo ko, ndax yow ci sa bopp xam nga ni tabaxoo jàkka ji, donte sa loxo dugg na ci. Caaxaan baaxul. Ci yéen nag sama mbokk kaw-kaw yi, am na ñu nangu lu nekk. Bu fekkee xaalis taxaw na, bañ leen, li ngeen am moo ëpp valeur. Bu fekkonte ni Bakhoum am na lu ëpp li ngeen am, du ñëw di xëccoog yéen seen suuf. Kon yéen ñi am suuf si ba mu koy ut si, yéen a am lu ëpp valeur. Garde leen seen dignité ak seen valeur, ngeen téye seen tool, jaay ko ni mu leen neexee, li mu ciy wut mën ngeen ko am. Ñaata transporteur, ñaata chauffeur, ñaata camionneur ñoo nekk Kër Moussa Anne, njiite Kër Ablaye Diaw, Teen Tubaab, Kër Xaali, Kër Songo, Kër Jaaja? Ñaata carrière lañu fa exploité te gisuñu woon Bakhoum? Bakhoum nee na xawma ko, xawma ko, d'accord, waaye xam naa sa carrière bi nga doon exploité Luli, te xam naa lan moo la jëlee Luli. Xam naa sax sa dossier bi nga xam ni taxoon na ay nit yu doon liggéey ak seen peel, yaakaaruñu lulu seen peel, nga am ak ñoom giitangaas ba kaso la ñu mujj. Yëg naa boobu, kon xawma la, d'accord, mais xam naa loolu. Xawma la, d'accord, waaye xam naa actuellement bi nga lajjee ci carrière bu Kër Moussa Anne, fi nga dëgmaloon uti fa ak beneen borom doole ba nga fa fekk tudd Bokar, te mu xamal la cër bi nga fa am, tibb rek comme say morom dem, waaye accaparé moom mënta nekk. Xawma la, mais xam naa loolu. Xawma la, d'accord, loolu mun naa ko nangu.
Waaye xam naa li wér te wóor moo di ni askan wi nga xamante ni bii ñoo bokk ak man fi ma dëkk, dinañu taxaw jël suñu ay responsabilité ba yu bëri daañu ko dénoncer te duñu ko nangooti. Xaw ma la, d'accord, mais assisté naa ci réunion bi nga doon wax naan ñi ëpp ci yéen ngénteel naa leen wala dëjal naa leen. Waaye ko ëpp li mbokk mënoo ko jëw. Réunion boo def ak waa dëkk bi, assisté naa ko. Xawma la, d'accord, mun nañu bañ a xamante, mais buñ ko lal ci intérêt, nañ ko lal ci intérêt général. Kenn bañ a jaay doole kenn, kenn bañ a noggutu kenn. Coow bi mooy yéen ñi dëkk Kër Moussa Anne, Kër Xaali, Tent Tubaab, seeni toolu bàyyi dafa diggalante woon, seeni toolu maam dafa diggalante woon. Seen maam yi doonoon ay jàmbaar yu gor seen suuf, seen bàyyi doon ay gor. Li ngeen am tey seen bàyyi amuñu ko woon, mais am nañu ngoru téye seeni ay suuf ba bi ñu deewee ngeen ñëw donn ko. Am ngeen man-manu exploiter seeni ay carrière. Tey bu fa baaxum ñëwee naan dama jënd tant d'hectares, dama koy exploiter, ah, kan moo la jaay suuf booy exploiter ay carrière ba ci taatu dëkk bi nga xam ne àndatul ak benn kaaraange? Lan la ñu respecté ci norme yi nga xam ni war nga ko def pour exploiter carrière boobu? Lan moo la jox autorisation? Délibération wala autorisation service des mines wala autorisation waa mine ci boppam wala autorisation waa environnement? Lan nga présenté ci kanamu askan wi? Ban étude d'impact la ñu def laataa ngay commencer exploiter suuf si ngi nga xam ne nee nga da nga koo jënd ci waa Kër Moussa Anne? Ma ne bu fekkee Kër Moussa Anne dong ngay exploiter, dafa am ñu fa am ay tool ñu dëkkul Kër Moussa Anne. Bu ñëpp àndandoo woon ni la waaw, ndax seen doxalin wi ànd ak menace ak xupp ak xëpp, seen doxalin woowu bu ñëpp àndandoon ni woon waaw, am na ay ponkal yu gore yoo xam ne duñu mus a wax waaw. Yéen lay waxal sama mbokk yi, yéen waa Combalaj ak li ko wër. Ñun bu ñuy wax du pour seen intérêt bopp yi nga xam ni ay poñet la, ay weccet la. Seen bët yi ne jëlu ay weccet, une certaine personne jóge quelque part ñëw imposer leen dooleem ci ay otoom ak ay pexeem, puusul paasul tëjul fenn. Ngeen foog ni capable na pour lu ko neex def, ngeen foog ni moo yor doole pour mën a tabax lii, mën a tabax laa. Te bu xëyee day xëy 4 heures du matin laataa ngeen di yeewu. Def leen comme moom, garder seen suuf. Ñaata conséquence la camion yi jaar foofu di indi, man di provoquer accident? Tent Tubaab gépp def nañ ko ay doodaan ndax camion Abdou Bakhoum yi. Tent Tubaab gépp ay doodaan lañ ko def. Ñu ni déetawaay, bépp tool bu nekk ci kaw raran bi, garab bu fa nekkoon dee na. Kon yéen ñi ñuy tibb seen ay tool, yëf yi du yéen dong la concerné. On se connaît nous tous, soyons honnêtes et sérieux. Man muy sama tool, muy toolu kaneen, képp ku jóge ci kaw laa wax ñëw di exploiter suñu toolu baay ak suñu toolu maam yi, te ma gis ni yéen dafa am faiblesse bu dox seen diggante ak kooku, mënoo leen comprendre li muy jouer, dinaa taxaw di ko dénoncer te dinaa leen ci yee boo leen ko nangoo ak boo leen ko nanguwul, parce que autorité administrative bi fi nekk daf leen war a protéger. Loolu mooy rôle am et loolu mooy devoir am. Commandement territorial bi fi nekk daf leen war a protéger, parce que yéen a fi dëkk, yéen a fi nekk, yéen a fi bay, yéen a fi sàmm, yéen a fi am ay kër. Pourquoi benn nit ñëw war a gas ay 3 mètres, même bu moomee tool bi, muy gas plus de 10 mètres, benn profondeur inimaginable? Ngeen nekk ci ay risques, yéen ak seeni ay doom ak seeni ay njaboot ak seeni ay dëkk, ngeen di accepter ñuy dugg ci seen diggante boo doo leen juboo. Su ma waxee ku nekk naan da nga juum, da nga def nii, da nga def nii, may leen ñu jàmm. Man nit laa koo xam ni ba mu juddoo ak fépp fu ma jaar musuma daw di wax ni fii laa dëkk, di fi ñëw chaque week-end. Bari na ku fi nekk li ma fi xam xamoo ko fi. Arrêté leen seen caaxaan yi, dindi seen complexe gi nga xam ne nit day ñëw ak otoom ngeen di paniquer, lu mu bëgg ci seen suuf am ko. Ñii di jënd, ñii di jaay, ñii di dagg ay parcelles, ñii di gasi kàmb, ñii di gasi carrière, ngeen foog ni lépp dafa war a dox comme noonu.
Ñun xoolal, duñu ko permettre ma Samba, duñu ko permettre na ma Demba. Man nag xeexaluma kenn, sama bopp ak sama diwaan lay xeexal. Bu ma ci kenn fekk si, parce que ba may xeex di défendre ay nit au niveau national, di def face gouvernement, booba gisuma leen, te ñi ma doon xeexal bokkuma ak ñoom dara. Li may xeex di ko kaas, demandé wu ma ci avis kenn. Xoolal, bëgguma ci soutien wu kenn. Yéen toog leen rek, ci kanam di ngeen xam fan la dëgg ji jëm. Lu wér te wóor mooy Abdou Bakhoum moom dina indi ay kayit yu leer présenté ko nit ñi. Dinañu xam ci gan anam lay exploiter suuf si. Dinañu bàyyi ak suñu suuf. Menace bi nga xam moom la ñu nekk dina dakk. Na dem uti carrière faneen, na ko uti faneen. Kenn contrôle toolu bàyyu kenn, lu neex waay na def. Mais gis nga, exploitation carrière, ce n'est pas une affaire de tool wala une affaire de personne, c'est une affaire nationale. Ki koy def war na présenter ay këyit, war na def lépp loo xam ne règle la. Yéen ana seen RSE? Yéen lu ñu leen tabaxal? Bu nit dugalee loxoom ci jàkk, ngeen ni moo tabax jàkk. Jàkk mooy pour faju, jàkk mooy pour jàng, jàkk lañ dugal ci RSE. Ma ni en tout cas am na ay benn benn nit yu ma foog ni ay kilifa lañu ci gox bi. Jóg leen déglu ma pour xam man li may xeex lan la. Jóg leen déglu ma pour ñu jàkkaarloo ak ñu jàppe ay ngàkka, bëgg a ñëw féewale benn benn famille yi fi nekk. Ñenn ñi jël ay weccet, ñu intimider leen, noggutu leen, napp leen. Beneen bi ci des, monsieur le préfet, yaay kilifa njaboot gi, dañu lay déglu te dañu la bàyyi xel, dañu la respecté, dañu la naw, parce que yaay suñu kilifa. Vous êtes le représentant du président de la République fii ci suñu zone bi. Am na ay kàddu yoo xam ni warut a génn ci yow, warut a génn ci yow. Kilifa nga, te dañu nekk ci jamonoy technologie ak digital. Réunion bi lu mu metti metti, lu ñu bëgg-bëgg napp booy yi, am na ay kàddu yoo xam ne warut a génne ci gémmiñu kilifa. Foofu laa yem ak yow, lu ma ci dellu si waat, parce que dafa am cër bu ñu la jox. Vous êtes le préfet de la localité, donc ñun am na cër bu ñu la jox. Moo commandant, am na cër bu ñu la jox. Suñu sécurité ci seen loxo la nekk, suñu dundin wu ñoŋ ci seen loxo la nekk, lépp luy commandement territorial ci sa loxo la nekk. Bu ñuy jooy ci yow la ñuy ñëw, bu ñuy làqatu ci yow la ñuy ñëw. Bul ñu menacer mukk ak renfort. Am na situation yi ñu bëggut a egg, parce que ndaw ñi gox bi dañu civilisé. Ay Aquatech amul luñ ñu tegul ci fitna, kenn mësuñoo gis ñu manifester. Suñu tali bii ñu taa defar te mu bokkoon ci programme désenclavement bu Macky Sall bu 5 ans yi, xawma dañu lekk xaalis bi, xawma kenn taxul kenn manifester. Ba ñu juddoogul ba léegi suñu rang-rang bii ni la mel. Autant de fois yoo xam ne proposé nañu ni décaissé nañu xaalis pour defar ko tali, ba léegi ni meloon la mel, kenn gisul ñu manifester. Ak yeneen ak yeneen ci ay jafe-jafe. Tali bu bon tax na ay accident am fi, accident mortel, ay accident mortel, ay camions yi tibb ci carrière suuf yi ba mbëkkante ak benn R4, y avait trois morts sur le coup. Yëpp fàtte ngeen ko tey. Lu nit di dund ci ay conséquences, ci ay jafe-jafe, dund nañu ko et ngeen ni doo leen changer. Ñu dëkk ci localité boo xam ne amatuñu aw ñuul. Benn nit, ñaari nit ant na taxaw jaay suufu ñuul bi yépp. Kenn la ko ci bàyyi moomul, kenn la ko ci sa maam moomul, ñëpp bokkoon fa dafa sàmm. Tey suba gu ñu xëyee, baykat yi ak sàmmkat yi nekk ci xeexoo ak di xuloo, parce que suuf si ñuy bay doyatul, suuf si ñuy sàmm amatul. Ngeen war a taxaw régleel ñu loolu. Benn Abdou Bakhoum bu jógee Mbuur di exploiter tool yi, di gagner ay millions par jour, ñu leen di intimider, di leen noggutu. Ku nekk tëb di wax naan kii li mu wax xamu ko, kii li mu wax xam na ko. Suñu intérêt localité moo leen war a gënal li ngeen nekk di ko caaxaane. Tey bu ñu waroon a goudronné diggante campement Ngexo ak Tassette, muy suñu rang bi di ñu bëgg a dajji, léegi tali bi dootu am fu mu jaar. Ndax tey bu nawet jotee, kam bi baaxum yi bu continuer, booy génn kër Moussa Anne yoon bi dagg. Xam ngeen li ma leen wax, boo passé kër Ablaye Diaw xabaan wuti Tassette, tali bi yàqu na, nawet kenn du fa jaar.
Gox yooyu dafay dagg complètement, am rupture totale. Waxoo leen ci loolu, am fulla, défendre seen bopp, xeex. Benn nit ñëw ñëw ak intérêt boppam naan dama jënd tool ak damay gas tool, damay exploiter tool. Kii mero kii bokk kii bàyyi mero kii, kii bokk kii yaay mero kii. Ay chauffeur camion naan ay suñu liggéey doxul, suñu carrière nangam. Wuti leen carrière. Ni Abdou Bakhoum ñëwee am man-manu gas carrière, joxante leen loxo, gasal ko seen bopp, mu ëpp rendement ci yéen. Ah, wala da ngeen a bëgg a nekk ñoo xam ni daal li ngeen féetewoo ci carrière yi mooy benn waay ñëw jaay jaay lu borom barke, jël seeni toolu bàyyi gas ko ay carrière, ngeen nekk ay peelkat pour toute la vie, ngeen nekk ay peelkat pour toute la vie. C'est dommage, nekk ay peelkat pour toute la vie du jàll de. Wuy ma, ku lekk ak ku lekkul, ku nangoo ku nangul, ku ñu intimidé ku ñu intimidé wul, yëf yi moom du jàll. Parce que lii may wax nii, def naa ko këyit yónnee ko président de la République, def naa ko këyit yónnee ko premier ministre, def naa ko këyit yónnee ko ministre des mines Birame Souleye Diop. Te man sama lettre dana yegg. Xawma ku lettre am dul yegg, mais man sama bos dana yegg. Man maa la wax loolu, man sama lettre dana yegg. Nu ko nit interprété nag yaa xam, waaye yéen ñii samay mbokk xamoo leen de, mais Abdou Bakhoum xam na. Yéen de xamoo leen, waaye ñi dégg li may lépp xam nañ. En tout cas bi moom du jàll. Bu ñu noppee kër Moussa Anne, kër xaale lañ jëm. Bu ñu noppee kër xaale, teen tubaab la ñu jëm. Bu ñu noppee teen tubaab, waabale nañu suñu village yépp. Ngeen nekk ay ndóol. Yéen ñaata carrière ñoo nekk fi? Toolu Cheikh Sadibou Sarr gasoon nañu ko, toolu Baye Bàcc Boy gasoon nañu ko, tool yu bëri dañ ko gasoon, tibb fi suuf ba doyal. Tey ña nga fay bay mu gën a nangu, gën a rafet, parce que dañ koo tibboon tibb bu normal. Mais yéen dem leen ci kàmb yi Abdou Bakhoum di tibb, profondeur 2 mètres, même bu ci noppee ay jaana fay dëkk ki wel, kenn dootu ko mën a utiliser. Et mu jaral leen ngeen féewaloo, mu jaral leen ñi naan dafa juum ak lijjantuuma toolu bàyyi kenn. Man lijjantuuma toolu bàyyi kenn de. Man sama localité lay lijjanti. Bépp doxalin bu injustice, je dénonce. Ku fa am toolu, ku fa amul tool, lijjantiwuma ko. Man waxuma toolu personnel, moi je parle de la terre. Ñun suñu suuf la ñu bëgg protéger, ak dëkk bu man di bokk, suñu localité la ñuy protéger et tout court. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, like ko aussi, di ko partager seen ay commentaires aussi. Yaa ngi jëf.